Internautes yi, ñu nuyu leen, ziar leen. Ah, Bprod Média Improd. Tey nag xam ngeen ko, suñu xarit, suñu jigéen, suñu lépp, macha Allah. Ñi ngi ñaan doom ji Yàlla na dund ta barkeel, dund ba lay yóbbu Màkka, yow ak papam, ci barke sëñ Babacar Sy mi nga yaakaar. Tey nag, ni ma leen ko waxee rek, Alima Ndione bu Sen TV la ñuy tudd tey. Sama jigéen, ziar naa la.
Waaye maa ngi delloo ziar bu baax a baax, frère.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér di.
Li nga sañ sa nii lu mu?
Dañuy fo rek, dañuy fo rek ak di sant, macha Allah. Ñu ngi nuyu bu baax a baax internautes yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, di am mbégte bu baax a baax a baax, waaw.
Ni ñu ko waxee tey, Yàlla may la tout tànk, ñëpp ñëw, lan nga yëg tey?
Mbégte rek, mbégte rek. Xam nga olof day wax ni boo xëyee sax xam koo xamul woon, yokkute la. Waxuma la nga xëy suñu borom may la leer. Donc loolu munoo def lu dul mbégte bu rëy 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 moom la ñu am, booleeg di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, tey sant Sénégal yëpp nag.
Alima Ndione mi ngi ci télé bi, mais lii war naa wane ne nit ñi sopp nañ ko, nit ñi bëgg nañ ko, ndax bis bi fi mu tombeel, mais macha Allah, mi di jotagul fii fees del.
Wallaay Sénégal, Sénégal, xam nga Sénégal dañoo baax. Yenn saa yi sax ñu du ma wax sax fay, waaye dañ lay lebal loo xamante ni sax yow lebaloo leen ko. Lii Alima xëy na peut-être tollul nii, waaye mbaaxu sénégalais yi moom moo toll nii. Donc may sant Sénégal yëpp, di sant bu baax tam sama borom kër bi nga xamante ne moom la ma Yàlla booleel, Gale Mambay joojo ma ca Njaaxara, moom itam muy góor gu baax. Maa la wax loolu.
Nga ni?
Waaw, maa la wax loolu, Gale Mambay joojo ma ca Njaaxara, muy góor goo xamante nii xam nga góor jël na jigéen dugal ci château te mayu ko jàmm, waaye moom daf maa jàmmal, daf maa jàmmal, daf maa sécuriser, daf maa tenir. Donc aw ma fayam mbay, ma koy ñaanal bu baax ak njabootam yëpp, Yàlla defal ko jàmm. Man tam may sant sama njaboot, sama kër papa, sama kër yaay, Sénégal yëpp, Sénégal yëpp, ndax aw ma fayu sénégalais yi.
Ni nga ko waxee ci moom, bu nu ko laajee danaan Alima non seulement sama soxna mais sama doom la.
Waaw, wax na dëgg, sama papa la, sama xarit la, sama xarit la. Donc sama xarit la daal, sama xarit la. Lépp loo xamante ne nii maanaam mën naa ni dafa nekk comme genre coach ak waajur ci man. Waaw, loolu la nekk ci man. Di santam waa Sen TV yëpp, sama collègue yëpp ak presse bi yëpp nag, presse bi yëpp yëpp yëpp, ndax Sen TV mi ngi fi, yéen a ngi fi, ñeneen ñi ñi ngi fi. Donc presse bi yëpp, collègues yeeg, confrères yeeg, consoeurs yi, ñëpp ñu leen di sant bu baax a baax ci taxaw bi.
Tuddee xaritam.
Waaw, ñoom ñaar dama leen a fekk, macha Allah, ñuy ànd. Moo tax tur bi bett na ma, bettu ma, parce que xam naa ñoom ñaar seen diggante ni mu mel, xam naa ñoom ñaar seen diggante ni mu toll. Man bi ma ko xamee, bokk naa ci ay nitam yi mu moo ki ñu tuddee doom ji, moom laa njëkk a gis ci ay nitam. Donc defe naa ni kooku nitam la. Ba ñuy xale yu ndaw la ñu àndoon ci lim ma wax, ba ñuy xale yu tuut la ñu àndoon ba ñu xëy toll nii. Donc loolu amitié bu sincère la, te lii daf koy dëggal, waaw.
Nga wax lan fan si lay seetaan, ndax Ndione bi nu xam ci télé bi ak bii ñu gis du benn.
Ndax lan luy différence bi? Waaw, sant Yàlla rek, ndax sénégalais yi dañ ñoo yàgg a ñaanal, macha Allah, yàgg ñoo ñaanal tout tànk lool. Li ñuy wax nag, lu jot yomb. Yàlla suñu borom mi ngi koy soog a jotal. Ñu sant ko ci bu baax a baax a baax, di gërëm sénégalais yi nga xamante ne ñi ngi doon ñi ñu doon ñaanal boobaak léegi, ñi ñu xam ak ñi ñu xamul, ñi ñu gis ak ñi ñu gisul, ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen wax ne gis nañu ñaan yi, waaye yëg nañu ñaan yi ci suñu bopp, waaw.
Kontaan nañu.
Jërëjëfati.
Merci beaucoup.
Ko waxee rek, ñu ngi ci bisu Alima Ndione bi nga xam ne moom la ànd ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Na Mbaye di sunu ndijaay. Ñu fekk fii nag ñenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo ak Alima ñoo bokk fi ñuy liggéey, te yaakaar naa ne li temps bi muy def ak ñoom sax du ko def ak këram. Tey ñu laaj ay kàddu témoignage ci digganteem ak Alima Ndione. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant bu baax a baax, di nuyu sa caméraman Medoune, nga xam ne man ak moom daje nañ ci programme yu nekk, daje nañu France bu dul benn di ñaar di ñett. Kon bu ngeen ñëwee fi tey di def liggéey bu am solo bi, dañ leen di sant, di leen gërëm, parce que ma ciy laaj ci koo xam ni que day suma jigéen, Yàlla boole ñu, muy Alima Ndione. Depuis XFM ca Géejawaay la ñu xamante woon ba léegi, ma nekk rajo Afia FM, jamono di dox ba Yàlla boole ñu bokk benn rajo muy Zik FM. Tey bu fa nekkul ma koy remplacer, man bu ma fa nekkul ñu remplacer ma, tey bu fa Cheikh Sarr nekkul moom mu remplacer ko. Kon ñun am na benn complicité bu am suñu diggante. Kër gi nag ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. D-Média nekk kër goo xam ni borom kër gi xolam dafa yaatu, mu bëgg ñëpp, fonk ñëpp. Ndaw la guddi la bu làmb fay.
Ku làmb rek da nga yaakaar ne yaa ko moom. Mais Alima Ndione dafay jigéen ju mën góor, di jàmbaar fakk tëdd. Bisam bii mun ko woon a ñàkk bañ a am.
Nekkin bi, ndax ku ne xam na ne organe de presse dafa yaatu. Te nekkin bi ngeen bokk lu ngeen di def. Seen nekkin yéen ñaar.
Suñu nekkin mooy mu rafet rek, parce que ñoom ci kër ga laa leen fekk, mais bi ma leen fa fekkee dañ maa yaatal, uuf ma. Te ku la njëkk ci néeg bu leen dem moo lay wax fi ngay toogee. Mais Alima nekk jigéen bu baax, donc mi ngi ci rajo bi, mais mi ngi aussi tamit mi ngi ci télévision bi. Man Yàlla ci rajo bi la ma teg, mais Alima képp koo xam ne tey jii ñëw nga ci kër ga, daf lay ubbil buntam yi. Buy animé sax da ngay xool ñoom Soxna Fall, jigéen ñi mu nekkal ak ñëpp dañuy ñëw dugg ci biir am studio bi, ñuy kaf di reetaandoo, parce que loolu famille la quoi. Famille boobu nag moo am ci biir kër gi, muy Cheikh, muy Alima, muy Saliou Khoule, muy Fa Vivi, muy yeneen animateurs yi ne ci kër ga, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais Alima daal, li ma la mën a xamal mooy jigéen la joo xam ni jigéen ju mën góor la, jàmbaar fàkk tëdd la. Lu ko bëtam may fitam du ko xañ. Tey fi mu fekk rajo bi ak fi mu yóbbu rajo bi, ngarmeem, jomam, fullaam ak fayda moo ko indi fi mu egg tey gi nii. Tey boo ñëwee ci bisam bi, xool nga façon doomu aadama mu ne gis nga fi. Tey autorité bu nekk ñëw na fi, kilifa diine ñëw na fi, kilifa aada yi ñëw na fi. Lu ko may mooy yaram, tegginam ak bëgg nit ñi ak di wax lu baax. Wax lu baax boo ko dee def, lu baax rek ngay am.
Boo moom loo ko dool, lan lay doon?
Li ma koy dolli mooy fii mu téye ni baax na, na gën a góorgóorlu. Nit moom foofa na nekk rek wàcce sa bopp, ndax doomu aadama doomu aadama rek modestal, ndax loo nekk doomu aadama yi la ko def. Mais bul jël sa bopp aj ko ci kaw boo xam ni bu la nit ñi woowee duñ la jot. Donc te Alima loolu lépp dal ko. Man saa yu ma ko woowee ak ñeneen ak ñeneen, même bu jàppee sa bopp pare dana la def signe.
Da ngaa baax.
Waaw, te loolu dafa rafet. Te xam nga Alima dafa baax, gore. Xam nga man du ma ne kenn Yàllaa ngi te gisuma Jibril, bari xar du ma tax a ngénte doom du ma jur. Mais li may wax nii lu dëgg lu ci man. Barke Alxuraan, xam nga ne tey jii dama blessé, temps dama defoon benn accident, suma tànk dam, mais dama raam ñëw parce que moom jaral na ma dérangement ak déplacement, ndax mbaax gi. Maa ngi moom du fii, depuis Géejawaay la woon ak Pikine. Kon nag bisam bi Yàlla na ko yàgg, Yàlla na Yàlla yàgg koo may bis yu mel nii. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Mais maa ngi kontaan ci yow tamit Fallou, parce que liggéey bi ngay liggéey dafa am solo. Yow ñi ngay romb ñëpp dañuy bëgg nga wax ak ñoom, parce que am nga yar gi, am nga générosité gi, te vraiment li ngay def teg nga ko ci temps. Ngay ànd ak nag Médoune, muy suma doomu ndey, suma xarit, di kenn ci man, di koo xam ne que moom franchement fu ma fekk ci biir mbooloo rek day yëkkati caméra am wane ma ko. Te Da ngeen a ñàkk da nga baax.
Ci man nga bokk. Ci man Yow di nga waxaat leneen lu bokk li nga wax ci Ali, war a wax ci Alima.
Waaw.
Man xam naa li nga xam ci Alima. Waxoo kaar bi.
Dëgg la, mais Alima sama jigéen la, parce que li ma bëgg a wax ci moom xaju fii yëpp. Donc xam nga affaire bi moom da ngay wax jox sa morom mu wax. Moo tax comme ñeneen ñaa ngi taxaw di la xaar ba bàyyi la nga dem jël yeneen kilifa yi. Mais Alima daal ñu koy ñaanal bisam bi Yàlla na doon jiglaayam.
Ndawal guddi la.
Ku lamp bu lampee fay, ku lamb rek da nga yaakaar yaa ko moom. Bonne nuit.